Yàggul dara fii Sénégal, nit ñi dañoo wéroon doon gudd fan, waaye léegi lu garaaw moo fi am, mooy nit ñi dañuy feebar di gàtt fan. Sunu papa yi dañ doon wér, macha Allah, di am ay 80 ans, 90 ans, daan sax am jabar ju ndaw. Waaye léegi ku am 40 ans rek, koo ne quand même la ñaareel, mun ma bi ma am sax ëpp na si man. Suñu doom yi, suñu rakk yi, 25 ans, 30 ans, boo demee hôpital dañu am problème urologie. Suñu jigéen ñi wéruñu. Loolu musiba la boo xam ne am na si réew mi, te nguur gi waxu si dara, defu si dara. Te pourtant daan nañu dégg naan si temps nguur gi passé di wax naan def nañu ay téeméeri téeméeri milliards si mbirum santé, waaye en tout cas feeñul si mbirum wér-gu-yaramu doomu aadama yi. Dara lu compliqué moo fi am, te vraiment war na si jóg. Bu loolu weesoo, gis nañu également dund gi, lekk gi baaxutul. Bouillon yi mi ngi fi dëkk bi di lor góor ñi, di lor jigéen ñi, te état waxu si dara. Boo demee au niveau des grands supermarchés, boutiques yu mag yi, boutiques yi nekk si station yi, am na ay ñam yoo xam ne dañ koy suukaree suukar boo xam ni musiba la, mi ngi lor doomu aadama yi, te kenn waxu si dara. Am na ay Sénégalais yoo xam ne sax seen ñam ñu ngi koy jéggaani en Europe, dañ koy jëlee Europe di ko def si ay conteneur, di ko def si ay barigo, di ko indi fi di ko dundee. Boo leen laajee, ñu ni ñoom ñamu Sénégal baaxul. Léegi ñu amul moyen boobu, nu ñuy def? Est-ce que dañu war a toog di lekk ndax mënuñu bañ a lekk, te bu ñu lekkee feebar? Loolu musiba la. État bu toogee seetaan, assemblée am na si incha Allah loo xam ne war na ko si mën doxee. Bu loolu weesoo, ñu ngi gis ni du loyer bi dafa cher au niveau du Sénégal, cher na trop. Dañuy gis benn chambre salon ñu la ko loué à 180 000. Xam nga nguuru Ablaye, depuis nguuru Ablaye Wade, politique sociale habitation dañ ko abandonné. Su nga Ablaye, nguuru Ablaye, ñoom dañ doon jaay suuf. Nguuru Macky Sall moom fi la jéggi, fi la ëppee. Macky Sall, ministre du finance Abdoulaye Daouda Diallo, directeur domaine Mame Boye Diao, directeur domaine Mamadou Gueye, dañ doon jaay suuf bi di ko def seen poche. Bu ko defee nag, promoteurs yi naan waaw, suuf bi dafa cher, tabax bi cher, kon il faut location bi cher. Loolu lay la rek, ndax ñoom suuf boo ko jëndee, tabax ko, war ko louer, da nga ko war a dabu en 20 ans, mais ñoom dañ koy jéem a dabu en 8 ans. Incha Allah, ñun waa coalition Defar Sa Gox, bu ngeen joxee assemblée majorité au niveau de l'Assemblée nationale, dinañ def ay projet ak proposition de loi yi nga xam ni dina réglementer alimentation au Sénégal, ba pare dina fixer les valeurs locatives fii au niveau du Sénégal pour chaque secteur.